Yooyu yëpp déranger ma. Bu guddi jotee, ma def sama tuunu neen di jaabante ci néeg bi. Damaa jékk, macha Allah. Ma xoolee gauche, xool droite, ma gis tubay ji jug. Su xool, ma xool ko ba mu xool ma, ma ubbi armoire bi, digle ñetti tubay sol ko. Moom maag moom ci biir néeg bi. Bu xoolal mujj Wóor na billaahi, xoolal, pendant 6 mois may besti, Yàlla xam na ni taxuma ko sama bopp.
Kii dama ko bëgg.
Su waxee man ko damaa feebar, sama taat bi day métti, damaa sonn, ndax yow xam nga ne bu baax. Man ak yow bu ñu nekkee métti laa yëg. Mu ne waaw, garaaw, am problème. Mu jigi nag, xam naa ne li mu xooñ ñëpp ca cousine ba la koy jox, la koy sotti ji. Ndax man xam naa ne xoolal, àdduna du neex ba mu takk beneen jabar, parce que molygamie la ma si ñeer.
Eh ñaaw.
Moom maag moom, bu guddi jotee ma def sama tuuru neen, ndax xam na man li koy daaneel dama koo xam da ma koy def.
Ah, yow tamit bandi nga, ku la dégg xam ne bandi nga. Kii dafa ma neex. Nooyil allo sapeur balaa nga fii xam, ndax fans nga, bugguma sama fans yi dee noonu yi moom si.
May besti sama jëkkër, maag moom ñu ngi sëy pendant 6 ans. 6 ans laa sëy, damaa teel a sëy parce que damaa précoce. May besti sama jëkkër, ñuy sëy 2 ans de mariage yëpp, macha Allah, amuñu benn problème. Xam nga ñu am, xam nga kër famille rek, coowu jigéen, xam nga jigéen fu mu nekk moom jàmm dafa am. Ay cousine am ñëw fa, jóge France ñëw Sénégal pour def ay formation ak yooyu noonu pour mën a delluwaat. Mais dama gis ne benn cousine am ba mu ñëwee ba tey aw ma jàmm, aw ma salaam.
C'est-à-dire?
4 ans de mariage yëpp, cousine am bi da koy ut, xam nga, di ko sarme lu nekk mu dugg si. Mais man loolu lépp garaawul, loolu lépp mettiw ma. Mais dafa dem ba moom si jëmm boppam, su ma toggee mu commencé di saboter, di ma ñàkkal fayda. Xam nga lu ma def daal moom du apprécier moom ku góor.
Te bu koy def, fu mu koy def? Ci sa kanam cousine?
Ci digg nit ñi, si digg nit ñi di feem, di jaay ne man maay.
Waaw, di jaay ne mooy kilifa kër gi daal, di reewantu noonu.
Waaw, nee na moo ma yilif. Moo ma yilif, donc moom lu ko neex lay wax. Bu ko defee cousine mi di tàppante, di reetaan. Yooyu yëpp métti.
En plus, ok.
Man damaa ñàkk jom. Damaa ñàkk jom. Yooyu ñuy def yëpp dara safu ma ci. Su ma xëyee di gis def lu gën a dagg xolam bi, muy gën a wax, ma ne pat rek. Boobu yëpp maa ngi koy waajal. Parce que man dama daaw ma yëg plaisir. Su ma nekkaan ak moom dama daan def lubrifiant yëpp, mais daaw ma yëg plaisir.
Daanoo am bànneexu kaw la nañ éviter wa kii bi waa français bi waa.
Merci, waaw. Voilà, léegi nag may beste fu ma xam dem na fa, lu ne ut naa ko pour rek di mën yëg bànneex. Dem na ba léegi mujj gi, xam nga nu mu doon def, defe naa mu cousine am bi. Man su ma gisee cousine am bi génn tuuti rek, moom mu guddee wàcc, ma xam ne ñoom ñaar a nekk. Ñoom ñaar di comme si que dañoo demoon ba mel ne ay jëkkër ak jabar. Da daan wàcc, du ma faale. Su ñëwee néegu cousine bi lay jëkk a dem waxtaan ak moom. Su ñëwee nekk si néeg bi, fas kanamam gi. Man xoolal, yooyu yëpp déranger ma. Bu guddi jotee ma def sama tuunu neen di jaabante ci néeg bi. Damaa jékk, macha Allah. Ma xoolee gauche, xool droite, ma gis tubay ji jug. Su xool, ma xool ko ba mu xool ma, ma ubbi armoire bi, digle ñetti tubay sol ko. Moom maag moom ci biir néeg bi. Bu xoolal mujj Wóor na billaahi, xoolal, pendant 6 mois may besti, Yàlla xam na ni taxuma ko sama bopp.
Kii dama ko bëgg.
Su waxee man ko damaa feebar, sama taat bi day métti, damaa sonn, ndax yow xam nga ne bu baax. Man ak yow bu ñu nekkee métti laa yëg. Mu ne waaw, garaaw, am problème. Mu jigi nag, xam naa ne li mu xooñ ñëpp ca cousine ba la koy jox, la koy sotti ji. Ndax man xam naa ne xoolal, àdduna du neex ba mu takk beneen jabar, parce que molygamie la ma si ñeer.
Eh ñaaw.
Moom maag moom bu guddi jotee ma def sama tuuru neen, ndax xam na man li koy daaneel dama koo xam da ma koy def.
Ah, yow tamit bandi nga, ku la dégg xam ne bandi nga. Kii dafa ma neex.
Xoolal, teg ne sama ànd jël sëgg juutu ko, jël sama cuuraay def sëggi jaabante, def samay affaire. Des fois ma teg sama way lëmbal ba sama xol sedd. Ma ubbi armoire ba mu xool ma xool ko, ma teg leen samay tubay tëdd. Ma koy def, di ko def, di ko def ba mat 6 mois, cousine bi di waaj a ñibbi nag. Ba cousine bi di waaj a ñibbi, mu xam ne fii nii dara dootul baax, ndax cousine baa ngi dem te maag moom kese nekk si kër gi. Mu commencé di ma neexal cadeau yi lu ne. Maa bés si benn jour may dama doon seetaan si live, ma dégg benn xale bu jigéen di expliquer genre cas yi nii. Ay jëkkëram faale ko, di ko lijjanti, di ko toppatoo. Nga am loo ko conseil yi. Je me rappelle plus nag, mais dëgg Yàlla, conseil boobu laa jàpp ba lii may waxee yow. Maa bés damaa bàyyi ba sama jëkkër wàcc benn jour. Ma ne tey nag moom, dëgg Yàlla, meroo bi doy na, lépp doy na. Ma provoqué ko, ma xam ne kii tey moom lu ma ko wax rek da koy def. May bés ma jàpp sama jëkkër di ko tëddee.
Bante sax xam ban heure laa commencé laa ko jox benn genre kii la, garab boo xam ne kii pour kii wu góor la, du gaaw a kii daal wàcc yaa.
Du gaaw, waaw, du gaaw wàcc, wax nga wax ji.
Fekk man jënd naa samay garab ba nga xamante ni carrément léegi moom même bu ma xoolee benn film fóonante sax dama yëg sama bopp.
Eh, moo pare kay.
Xam nga ku koñ 6 mois moom kooku narut jàmm.
Waa, loolu de dafa leer.
Ay bés bi 21 heures ma togg sama reer, lu ma mës a def ndax dama naan togg reer, taajal nañ ko foofu, dem sama dem tëddi, ba leen foofu ñu nekk di saboote, ñu nekk ñu koy def. Jour boobu damaa togg samay ginaar, defar ko mu neex, defar sama thé bu oyof nga xam ne moom lay naan. Pour bu paree rek day ñëw tëdd, ma tëmbal ci garab gi. Jox ko mu naan. Saa waay naan affaire yi, toog ci salle bi seetaan football. Man fekk defar naa sama néeg, defar sa lal samay drap, soo sama nuisette bu bandi, toog di ko xaar.
Tey.
Mu ñëw xuutal xuutal dugg, ma gis tubéy ji, affaire ba nag noonu mu taxaw.
Mu mel ni fas rek, waaw.
Mu xool rek mu ñëw naa man fii tey moom xawma lu ma dal, xawma la nag lan, ma di patt rek jàpp sama ñaambur. Ma ne ko yow dangay dof dof la, xam nga yow dofoo. Ma ne ko yow sa cousine bi ba mu fi nekkee da nga ma doon sewal lu nekk nga ma koy wax si kër gi, dama de bu dee man ak man rek te loolu noonu tey du wàcc. Mu ne non non, baal ma, loo bëgg ma defal la ko. Man xam nga lan laa bëgg avant tout balaa ma lay wàccee. Mu ne ma ah, ma ne ko 500 000 yu xoolal nay gaaw léegi.
Très bien. Non, kii dama ko, non, kii ni ma ko bëggee dafa ëpp. Barke Rasulillah, jigéen bu bandi aya.
Man tey conseil laay topp. Na yàlla sa élève laa. Ma ne ko 500 000 léegi léegi am nga ko, mën nga ko te danga ma koy jox. Mu ubbi trois bi, yow kay instant bii loo bëgg dama la koy defal. Ma ne ko pareegu ma de, 500 000 tegal noonu may xool. Mu teg. Ma ne ko xam lan laa bëgg, bis ni ki tey jigéen bu la xool tey wala yow sa cousine bi woo la ba nga wuyu ko, dama lay lekk. Mu ne woo kay, loo kay loo wax baax na, loo def baax na. Ma ne ko ñëw, mu ñëw, may bis ma tëral ko si lal bi, may bis di ko def moo xamante ne ba mu wàcc. Xoolal 21 heures laa la wax de, wóor na yàlla su dañoo teel tëdd 21 heures ba presque 1 heure du matin, maag moom ba mu wàcc, mu tëdd nag ne daa day nelaw. Ma bàyyi ba mu nelaw bay xaw a for ba noonu di kii. Ma yeewaat wàccee ko ci lal bi, tël sama siège teg. May bis di xoolal daa xëy, barke alxuraan damaa mujjee rus, mu xëy di soox. Yaayam naan kon waaye yow diw diw xanaa dangaa feebar si guddi gi, loo doon um ko, loo doon kii? Mu naan du dara sax, sama biir bee doon metti rek. May bés depuis boobu wóor na yàlla sama jëkkër lu ma ko wax mu ne gong, day yàqante wàcc sax bu fekk ma si biir kër gi. Billaa loolu laa la doon.
Yeewu naa bu yàgg yow, luy loolu hi la xarit nga mën. Ma chérie, ñàkk jom de fii lay commencé. Yow takka gooma di ma wan sa ñàkk jom, 100% ñàkk jom. Kii moom mooy le roi des ñàkkeur de jom. Xaw ma ndax noonu lañ koy waxee. Allo?
Allo.
Réel réel ci boppam, genre réel man gi moo manqué ak genre sëñ Fallou ñooñu daal, góor góor réel réel la moo manqué, moo manqué. Allo?
Allo Bessi.
Oui.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Naka suba si?
Ça va bien, suba saa ngi rek.
Oh Bessi, man nag dama la bëggoon expliquer benn cas ba xam ne ma utal solution.
Waa.
Man nag daa am benn waay bu may génnal. Léegi waay ji dama dem ba ñuy waxtaan ci ay affaire sëy yooyu noonu. Mu ñëw wax ko sama yaay. Te waa ji dafa bëgg a def fulla, mu ne ma moom aussi dafa bëgg a wax ak samay parents. Mu ñëw wax ko sama yaay, wax ko sama yaay, sama yaay ne ma naa génn foofu noonu parce que waa ji seen famille, ay famille ñooñu noonu rek, dox xoti guddi yi yooyu noonu.
Famille dëmm.
Waaw.
Ah.
Billaay, parce que dañoo am ay antécédents ak sama papa, après ñu jote woon ci famille yooyu noonu.
Te ay vrai dëmm lañ wala dañ leen di tooñ noonu rek?
Non, loolu la sax, loolu la, c'est famille bi noonu la mel, mais moom parents yi nekk ñu foofu noonu.
Da ngeen a am preuve ku ñu lekkagum foofu noonu ci koñ ba?
Loolu kay bëri na.
Am na ñu ñu jot a lekk ba pare.
Ay antécédents yu yàgg la, histoire bu yàgg la.
Ah, ok.
Léegi ma ko waxee sama yaay, sama yaay mu ne ma naa génn foofu noonu te fa.
Yow xanaa ba ngay bëggante yow xamoo woon lool?
Kooku dafa fekk man bi ma koy xam boobu affaire bi, histoire bi passé na, kooku nekku fa woon sax. Mais man xaw ma ni moom ndekete ñoom ci famille bi moom ci lañu bokk, xalaat ne ci côté ba daal même famille bi la, mais doo xalaatuma koy woon noonu sax.
Ok.
Est bi dama jaxasoo te fekk waa ji Xam naa ko, bëgg naa ko aussi, te xam naa ne bëgg na ma.
Man moom gëmuma ay affaire de dëmm yooyu moom, ay dëmm ay yooyu noonu noonu. Autant gëm naa affaire de Serigne tout, mais affaire de dëmm yooyu moom, wax dëgg Yàlla, yooyu moom gëmuma ko, ma chérie. Merci Fatouza. Xam nga sa yaay nee na la kër googu doo fa dugg. Léegi on fait comment tey? An sa papa?
Mu ngi fa.
Sa papa tamit nee na du ca dal.
Moo xam naa ne loolu laa doon ragal sax, moo tax waxuma ko woon dara. Dama ko wax sama yaay rek, sama yaay dama yow xanaa xamoo ni ñi ñaar ñi, maanaam famille duñu bëggante. Dèjà ñoom dañuy jàppal sama papa loolu noonu ba léegi en boobu noonu.
Ban en lañ jàppal sa papa?
Maanaam suñ daan def rek sama papa moom, suñu suulee rek sama papa suuli.
Suñu suulee sa papa, lu ñuy suul noonu?
Maanaam ñoom moom tamit dafa am bopp, dafa yaa bopp. Ñoom suñ defee seen affaire yooyu noonu, Yàlla dimbali ko mu ñëw yàq loolu noonu lépp.
Ah ok, léegi nag ñu jàpp ne sa papa xañ na leen ay yàpp yu doy waar, ay yàpp yu ñu waroon lekk mu neex lool.
Loolu la sama yaay ne ma àdduna du neex ba ñooñu noonu ñu bëgg sa papa. Kon yow Suñ bañee sa papa, suñ bañee sa papa, boo demee dugg ci famille bi ñoom aussi.
Dëmm am na. Casamance moom bu ma fa demee foofu moom gëm naa ne yee Casamance rek ak ay Casamance moo doy waar. Ay yu doy waar nga fay gis wala nga fay dégg, barki Rasulilaay foofu rek. Boo gëmul ay affaire de mystique, ay affaire xarit, demal Casamance. Waxuma la ci ville ya de, village ya, sama dëkk. Nuyu naa leen waa Kañabo, ma ne ko nuyu naa leen, dégg nga, sama waa dëkk ndeysaan Kañabo, nuyu naa leen, nuyu naa leen sama mbokk yu baax yooyu. Foofu puu bi bu may dem dañ may gunge. Kooku ki may ñi may gunge yàgg nañoo xeeñtu ay day yu xeeñ. Ci buntu bi la ñuy taxaw. Nit ki daf may xool, ma koy xool, nga taxaw ci buntu douche bi, ma dugg fa. Duma sangu te gunge wuñ ma, duma lekk ey ku may duma wéet foofu. Bu ma fa demee ba pare, sama durée ba durée 2 jours la. Ok. Ah bon, Koura, ok ma chérie, j'espère que tout va bien. Tey moom dama ne woon week-end bii nii bu ma la gisul ba week-end bi dinaa la woo téléphone xool ci loo ne, ndax yow saa yoo dugg see dama koy xam, ndax dangay épingler sa commentaire. Baal ma xarit, ñëwal waa.
Dafa am jëkkër. Léegi dama am sama benn meilleur ami boo xam ne moom fi muy jàngee ak sama kër sorewul. Day def ay lii maquillage.
Ok.
Formation Maquillage ak yooyu.
maquilleuse. Ok.
Léegi tout le temps da daan dem, bu daan masaana wàcc, day jaar sama kër, ñu toogandoo, añandoo, waxtaan, affaire yooyu noonu. Mu koy def, mu koy def ba un jour ma pare añ lu yàgg gisuma ko. Ma ne waa diw moom lan moo tax ñëwut ba heure bi?
Bismillah.
Ma ne sama jëkkër wol ma ko xool ba xam. Mu woo ko, jotu ko. Aussi tamit même man ma woo ko ba sonn jotuma ko.
Tik Tik naka tiki tak xaw ma tikatok, je sais pas, merci.
Même man aussi ma woo ko ba sonn jotuma ko. Ma ne naa dem sixième école xool ba xam lan moo ko tee ñëw. Ma dem, ki koy jàngal ne ma diw de wàcc na bu yàgg, dem na de.
Allez, 1 million.
Ma bis ma ñibbisi fekk ko si kër gi, mais fekk bi ma ko fekk si kër gi ak sama jëkkër dafa bizarre.
Ya xarit, boo bëggee dégg dëgg, début bi dama ko raté de, maa ngi doon régler sama réglage yi.
Ma recommencé waat.
Baal ma rek ngir Yàlla waa.
Man ak moom ay meilleur ami lañ.
Yow ak sa meilleur ami.
Mhm.
Ok.
Fi muy defee formation make-up ak sama kër dafa sorewul.
D'accord.
Du coup bu wàccee day jaar sama kër ñëw añ si. Ñu toog foofu waxtaan ba ay 17 heures mu dem ñibbi. Léegi daf koy def noonu ba un jour ma pare añ gisuma ko. Ma ne sama jëkkër wool ma diw xool ba xam lan moo ko tee ñëw. Bu fekkee ne tey daf fee jaar ma yekk añ bi. Ndax mi ngi naaje. Sama jëkkër oo ko, jotu ko. Ma yëkkat sama téléphone oo ko, jotu ko. Ma ne bàyyil ma dem mi lii seen école xool ba xam, comme que ne soriwul ak sama kër. Ma dem laaj ki koy jàngal, mu ne ma kooku wàcc na bu yàgg. Mais bi ma ñibbisee ci kër gi, dama fekk mu toog ak sama jëkkër toogin bu bizarre. Toog boo xam ne man comprendre ma, ndax tamit mosuma leen gis ñu toogee nii.
Ah, nu ñu toogee xarit, wax ñu, ñun tamit ñu ngi nii di xool mais gisuñu.
Dañu toog jàppante ay loxo di wax bay tàppante di reetaan. Ma dugg si rek ñu mel ne ku afale, ku tiit daal di arrière. Ma ne waaw, ma daal di bàyyi bu sedd. Ma ne ko waaye diw, sa téléphone animu, woo naa la ba sonn jotuma la. Mu ne ma sama téléphone tey indaale wu ma ko, dama ko bàyyi kër ga.
Mu ne ko ah d'accord, tey da nga naaje. Ma daal di continuer dem yàq añ bi. Ma yàq añ bi ba dara desul du teg, ma ne xaaral ma dem xëppoo ndox ndax li ma sol dafa tàng, mënuma ko toogaale di añ.
Ok.
Ma dugg ci sama salle de bain, xëppoo ndox, changé ay yére.
Waaw.
Ni may libee noonu wër sama golos ba sonn, gisuma ko. Ma ne ko diw, yoroo benn golos? Ndaxte man sama bos dama ko wër ba sonn te fi mu toll nii mënuma fay nekk di ko wër ndax naaje naa. Mu ne ma xoolal sama saak. Maa bi si may xool saak bi, xel ma di téléphone am ci biir saak bi.
Waaw.
Mu daal di dikk rek këf saak bi comme ça di këf rek ne ma yow ni nga sobee, lan moo tax munoo bàyyi samay bagage? Chaque jour da ci nekk di vérifier. Ma ne ko mais man golos bi laay wër, gisuma ko. Mu génne ko jox ma, daan ne ma am, mi ngi nii.
Ok.
Waxuma dara, maa bés ma bàyyi mu sedd, ma dem yàkki añ. Ñu añ, mu dem ñibbi. Ma toog xalaat xalaat daan ni lii am na lu ci luus. Ma def exprès bàyyi ba sama jëkkër génn. Bàyyi fi téléphone am ndaxte dafa fekkoon mu koy branché. Dafa wàccoon dem ci boutique bi. Ma jël téléphone bi. Vérifier, mais dama gis ne ñoom ñaar li ñuy wax dafa bari. Tout le temps dañuy déggante, dañuy wootante ay appel vidéo, appel normal. Même Appel par crédit.
Eh waay.
Li ñuy déggante dafa bari, seeni appel dafa tegloo nii ak seeni message, man comprendre ma.
Ok.
Depuis lundi ba léegi maa ngi lay woo maay besi, mënuma fexe ba jot la.
Du gis nga ñi ñàkk xorom yi rek ñooy dugg.
Moo taxit woote naa ba dagg.
Am na ñu am Ah.
Pour soxla ay conseil, man daal comprendre.
Xanaa yow gis appel yi rek nga gis, gisoo SMS yi?
SMS yi kay gis naa ko.
Ah, SMS yi lu ñu wax xarit?
Lu bizarre, est-ce que dañ koy supprimer? Ndax man gisuma ci dara lu bizarre, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Mais seen appel daal dafa mel dañuy wax ci téléphone lañ koy wax, duñ ko wax par SMS. Seeni appel moo bari, moo tegloo, mais SMS yi gisuma ci dara lu bizarre. Xaw ma dañuy wax ba pare nag supprimer, xaw ma, je sais pas.
Boo demee
Mais seeni appel dafa bari. Dañuy wax dafa bari te man gisuma leen benn connaissance boobu noonu sama kër, gisuma leen ñu am ko koo xam ne war nañu déggante ñoom ñaar comme yenn déggante yi.
Yaa anguille sous roche de.
Ah, luus na daal.
Ah, luus na, luus na torop. Mais lii de lenn moo ci mën dara de, xanaa caméra de surveillance. Nga ne xarit, sa xarit bi ci kër gi la dëkk?
Non, dëkku ci kër gi, day wàcc ñëw di fi jaar di añ si affaire yooyu noonu, ay 17 heures mu ñibbi.
Caméra de surveillance rek ma chérie, ndax xam naa ne peut-être, bàyyil ma duulal leen, nekk ñu fi ñu nañ leen duulal. Peut-être ñu ngi ñamante lu am jom te sa biir néeg boobu lañ ko nekk di defee, looloo gën a doy waar. Wala ñamante wu ñu ngi flirter, en tout cas am na lu ñuy defante moom. Lii moom c'est trop bizarre. Wala wa ilaa yow si sa bopp nga interdit sa xarit bi sa kër, waaye même boo ko interdire, sa borom kër ci boppam mooy dem di gisee ak moom feneen. Solution bi kay, bu fekkee bëgg nga leen jàpp flagrant délit, la main dans le sac comme ni ñu koy waxee, sa biir kër rek nga ko mën a defee. Te yow léegi boo découvrir woon ne ñoom ñaar dañuy génn, qu'est-ce que tu vas faire, ma chérie? Luy doon sa réaction?
Lan laay def laay besti? Est-ce que duma leen yaatal rek, xaali leen, may leen yoon ñu dund seen amour.
Nga dem sa yoon.
Seeti leneen.
Te di nga dem, te di nga dem.
Dinaa dem, mais duma leen bàyyee noonu mu sedd noonu. Dem dem bu sedd bii rek day yomb.
Waaw kay, non, dama bëggoon xam ba xam boo découvrir dëgg bi di nga réagir rek wala doo ci def dara, ndax bu fekkee naroo def dara moom bul yàq sa temps.
Damay def sax daa ëpp maa besti.
Aha, kon nag man waxuma la tasal, waxuma la bul def lii, waxuma la bu leen def lii, waxuma bu leen def. En tout cas loo bu fekkee nar nga réagir moom, même bu dee tasoo, mais réagir rek, parce que di def ay enquête te au bout du naka boo demee ba ci cëppaandaw ga dara du xew, wax dëgg Yàlla économiser sa énergie te bañ a bonal sa xol.
Tas laay def te tamit su may tas.
Non, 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 bul wax li ngay def, peut-être ñu ngi toog fii di la déglu. Yow bul wax li ngay def, yow defal tout rek ba découvrir leen, ndax boo amee seetlu dëgg, yenn saa yi nga génn tàggu leen fenn foo xam ne demoo fa, nga làqatu ci koñ ba, yooyu yëpp mun nga leen fa bett à tout moment. Bu fekkee da nga tàmm di dem di liggéeyi toute la journée, xam nga ne journée bi yëpp ñoom xam nañ ne boo xasee ba génn guddi rek ngay ñëwaat, musoo leen musoo débarquer noonu à l'improviste. Keroog boobu nag ngay débarquer à l'improviste, boo xamee ne ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci biir. Yow ne bàyyi leen ñoom ñaar ci, fexeel tout ba nga bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp ci biir kër gi, yow nga ne leen maa ngi dem, nga toog ci kër gi di xool, boo gisul kenn génn ci ñoom ñaar, yow jékki-jékki rek dugg sa biir kër.
Di nga gis lu la jommal de. Ma ne ko di nga gis ay tuunu neen yu doy waar wala ay ñamante yu doy waar.
Maa ngi des, yaa ngi jàmm?
Alhamdulilah.
Mu ne dama fi amoon benn cas bu doy waar.
Ah, lu xew, ma chérie?
Dafa amoon benn waaye suñu mbokk la, dafa fiancé woon. Léegi nag ma bëgg génn ñu benn jour ñu di gisante. Fet la woon ñu gisante. Léegi comme que yow da nga ne nañ testé balaa ñu.
Lu am jom loolu moom maa ko wax ba leneen ñëw, xarit. Daw ma ci dara.
Ñu flirté ma ne ko
Eh Kumbista, ma chérie, merci Kumbista, t'es adorable, mon bébé.
Léegi waa ji ne ma naa ko maccal.
Waaw.
Léegi ban ma tiit, ma ne ko comme que fiancé la, mënuma nekk foofu di def yooyu yëpp ba mun balaa mu naan kii xam na yii nii wala xamaan na.
Waa, di am di ragal daal.
Waa.
Waaw.
Léegi nag man daal maa làmb rek fekk waa ji amul dara dara.
Fekk foofu vide. Ngay laajte nga te sigi woo xool ko ci biiri bët te wax ak moom ci bët naan ko ana li fi waroon ne.
Waa, léegi nag man ma rus, xam nga ñun ay pël lañ. Léegi mu ne ma waa, léegi mu bëgg a yónnee mbokkam ñu dem vite fait xew bi.
Tudduma Xajatu de Xadi laa tudd, tudduma Xajatu, Xadi, Xajatu Sonko, Xadi, Xadi Sonko laa tudd, bu ma ci ajouté leneen, waaw.
Léegi ñu bëgg Léegi ñu bëgg a yàkkamte pour mu takk sëy bi.
Waaw.
Ma ne ko non non, man instant yi nii bëggatuma relation bi daal, xam naa ne dara nekk fa fu ma fa duggee.
Te yow laajte woo ko li fa waroon nekk anamu?
Waaw, du ma xalaat wala du ma ko dara, dama rus rek noppi.
Après match gi fu mu mujjee moom?
Ma ne ma génn si
Parce que foofu da nga koo zirik.
Maccuma de, maccuma de, dañ koo bàyyi. Dama ko wax lu leer, ma ne ko ba mariage rek, yaa ngi comprendre.
Waaw.
Léegi nag mu ne ma ah baax na.
Collé de daa zirik foofu ma gën a ñor noonu.
Léegi man
Collé da koo zirik. Ñun daal ñu ngi woon ci kooku ñëw na ne ko maccal ma, ñëw rek tiimale ko maccal ma. Collé daal tiim na awra bi, gis na ne awra bi la góor ña yor, kooku moo bébé yi ñooy xëccoo, maa la gën a ndawle.
Non, maanaam xam nga maanaam Waaw, maanaam loolu du force.
Foofu daal la Collé zirik rek daal di tëb kaa bi.
Xam nga nit ki boo ko waxee ni que mënuma ko rek dalay bàyyi, duñ forcer parce que déjà fiancé.
Ah, yow danga kaa ne munoo macc.
Waaw, léegi nag mu ne ma naa ko bàyyi. Léegi ma bàyyi ko. Man daal laam naa, xam naa dara nekku fa. Léegi xaw ma lan laa siy génnee si fiancé bi. Léegi moom mu ñëw, mu ne day yónnee force, moom daal mu bëgg a yàkkamti sëy bi daal. Ma ne ko non non, da ngay def ndànk. Léegi nag mu woo sama mag, mu ne ma koy kii nii diw comprendre mu ko, maa ngi naan dama bëgg a takk sëy bi, mu ne ma naa xaar ba ci kanam. Su fekkee bëggatuma na ma ko wax. Affaire yooyu noonu, sama mag bi woo ma ne ma yow kii nii bëgg nga ko wala bëggoo ko? Léegi yow xam nga mag yi buñ toogee mënoo wax ne que man lii laa fekk.
Maa la wax lu mel nii de.
Nangu sëy.
Waaw.
Waaw, léegi xam nga da ngay noppiwaale loolu rek.
C'est ça.
Léegi man ma génn si, ñu xuloo si, ma génn si. Léegi waa ji di ma audio, di ma saaga, ma jël audio yëpp transféré ko sama mag bi. Sama mag bi dem wax ak magam bi ne ko na arrêté yi muy def, comme que ñun ay mbokk lañ, bàyyante nañ, na rafet rek. Léegi nag moom naa kii fi ma dëkk dañ naan man dama war waa ji, waa ji bugguma ko woon, am naa keneen, alors que du loolu. Mënoo dem si ñi naa leen lii laa si fekk ak lii laa si fekkul. Léegi loolu war la wala du war ba loolu booba
Ma chérie, ma chérie, gis nga, bàyyi leen di def yii nii. Ñe yow ñeneen ñi amoo loo leen di expliquer, mais sa waa kër, sa yaay, say sœur, parce que ñoom ñoo la mën a, ñoom bu ñu comprendre lu xew, parce que boo demee ba ci fiancé rek kon affaire yi sérieux na. Léegi yow mënoo dem ba ñu ne takk gaa ngi nii, nañ jàpp date ak date bi kañ la ak di yëg yooyu, nga ñëw naan leen tànk ginnaaw laa ci amee te joxoo leen benn. Merci beaucoup Kumbista, mon bébé, merci, bisou naa la. Loolu mënul dugg ci nopp kenn, ma chérie, nañ waxante dëgg aussi. Man mënoo ñëw ma ne ma nekk sa yaay wala ma nekk sa mag wala ma nekk sa rakk sax, du ma ko comprendre, parce que franchement nga ñëw ne ma rek waa ji un bon jour nii, parce que dañuy jàpp ne keneen moo ko waral.
Léegi man loolu moo
Man boo ma waxul woon lii nii, damay jàpp rek da nga gis keneen.
Non non.
Boo ma expliqué wul lii, man lii loolu laa doon jàpp, parce que yéen nii xel a koy mottali. Ñoom loo leen waxul mënuñu koo comprendre, parce que mënuñu dugg sa biir bopp bi di gis lu xew ba kooku di la wan awra bi tamit nekkuñu fa woon. Mais explique les choses, ma chérie, waxal affaire yi nu mu demee.
Su ma demee sama parents yi wax leen loolu noonu, dama naan.
Non non non, bul wax ñëpp. Xam nga yow am nga complicité ak sa yaay.
Waa.
Léegi waxal sa yaay, sa yaay ci boppam moom boo ko waxee moom mun na xam nu mu koy expliquer sa papa, parce que man du ma jàkkaarloog sama papa di wax ak moom yenn yi nii.
Waaw, loolu la nag.
Mu ngi noonu, mais sa yaay moom ngay waxal ak sa mag bi.
Lan la entre mag, entre jigéen la. Gis nga ñun, il faut que lii aussi ñu xaw koo wàññi. Affaire laalante. Affaire laalante ak fi jamono bi toll nii, dañoo war di ci waxtaan ak sa yow. Boo cox bañu ma nga waxtaan ak sa yaay, sa yaay war la carrément ne moom buggul dugg ak foofu yow. Loolu mën nañ ko comprendre, mais lii dafa doon loo xamante ne après dañuy foog ne dangaa réew ak dangaa lii ak dangaa laa, alors que sa li naka lii la tax nga bañ a dugg ci sëy bi, lu logique la, lu valable la. Wax ko après, wax ko sa yaay. Sa yaay bu ko mënee nit expliquer ñi ko naka ñi ko war a dégg, mu expliquer leen ko. Bu fekkee moom ba tey nee na la ah loolu kese du sëy, nga ne ko ah yaay nag, ah déedéet, ay cucu bébé yooyu moom, wax dëgg Yàlla, man moom wax dëgg Yàlla, avant peut-être mënuma ko woon wax sama yaay, mais fi jamono ju toll nii, bu ma daloon dinaa ko wax. Ku ko war a dégg di nga ko dégg. Ñeneen ñi moom je m'en fiche, waa mbedd bi je m'en fiche, mais lu jëm ci sama famille, bu ma leen ko expliquer wul, di leen ma dëkkal fu ma dëkkul, di ma de voilà, mun nañ ma ci sax mere.
Loolu la nag.
Bul tax loolu yëpp nag, ma chérie, explique les choses s'il te plaît, wax ko sa yaay.
Waaw,